Muy jàmm Yàlla ak barke ak mucc, yal na ko Yàlla sama Borom subhaanahu wa taala wàcce ci yow. Ñuy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci dellusiwaat gi ñu dellusiwaat fii tey ci suñu jotaay, suñu émission di Baabu Najaat. Baabu Najaat nag ngeen koy am ala kulli xaal ci alxamis ju nekk 21 heures jàpp 22 heures fii si seen télévision Thiénaba TV, di ko ànd ak seen mbokk Imam Souleymane Gningue, macha Allah. Lépp nag di dellusiwaat rek ci ñuy fàttalante ci suñu mbiru sharia, waaye di fàttaliwante ci suñu mbiru tariqa. Ala kulli xaal, seetlu na nag ni fan yëpp, macha Allah, ñu ngi jàngale ci tariqa bi, waaye njàngale mi ni jàngale ci tariqa bi lenn lenn waralu ko rek lu dul bëgg ñi nga xamante ni dañoo avancé woon ñu mën a reculer waat te xam ni tariqa bi bari na lu ci nit di xuusee, dafa laaj ak xam balaa loola di am. Ala kulli xaal, awraad yi nga xamante ni moo ci nekk muy awraadul lazima, nga xam ni dañ ko tënk ci ñett, mën naa ni moom la nit ñëpp di sóoboo ci tarixa bi. Ñett yooyu di lazim bi nga xam ne yaa ngi koy def muy wirdu, ñu gën ko cee xam, di suba ak ngoon, ba ca des di wazifa, ala kulli xaal, ba ca des di xadratu juma, muy zikru juma. Ñett yooyu nga xamante ni ñetti was la yoo xamante ni ñoo ŋànk tarixa bi, ñetti was la yu war a yu laaj ab taxaw seetlu ci taalibe yi bu baax a baax a baax a baax a baax ci doxalin wi nga xamante ni moom lañ ko war a doxalee, ndax mooy ñetti was yi nga xamante ni moom mooy maanaam yanu cinul taalibe cheikh. Taalibe cheikh bu dee cin loo xamante ni cin lu war a defar lu jag la, cin lu war a defar lu jag. Bu dee ni nit ki taalibe cheikh la, ñetti was yi téye cin la, bala sa cin la du yàqu, te it mën naa mel nañ ko bëggee comme ni ko njuufeen yi ak fayeen yeeg yeneen ñi di ko teewloo. Ala kulli xaal, cin loolu ñetti was ya mooy wazifa ak xadratu jumaa ak li nga xamante ni moom mooy wirdu suba ak wirdu ngoon. Jàngoon nañu li nga xamante ni moom mooy xadra, muy zikru jumaa, la ca nekk lépp ci ay yaatal. Ñu ñëw nag ci alxames ji passé, dooroon li nga xamante ni moom mooy lazim. Lazim bu suba ak bu ngoon nag ci la ñu nekkoon. Jàngoon nañ ci muxtaar yi nga xamante ni muxtaar yu ñu tànn la, muy lu ñu tànn. Muxtaar bu ñu ko waxee mooy li ñu tànn ci wirdu, muy ci waxtu yi nga xamante ni waxtu yooya lañ ko rëddal, muy waxtu yu ñu soxla ci nit ki di ko ci def. Mu nekkoon wirdu suba ginnaaw jullik fajar, ginnaaw jullik suba ba mu ne asalaamaaleykum jëm ba 11h30, waaye wirdu tàkkusaan ginnaaw sëlmaluk tàkkusaan jëmoon ba ginnaaw gee. Ala kulli xaal, kon muxtaar yi ñu ngi noonu. Muxtaar yooyu nag ba mu ci rëccee, boo ci rëccee nga xam ni amuloo ko ci biir muxtaar yi, joxoon nañ la ay daruri yi nga xamante ni mooy sa seconde sens ci niñ ko mën a waxee, empêchement yi boo la dabee yiñ lay tegal pour nga mën cee sukkandiku ba mën kaa def comme niñ ko bëggee te doo am benn problème. Yooyu nag mu ngi nekkoon daruri yi muxtaarum suba, mi ngi commencé woon ginnaaw jullik suba jëm ba maanaam jant bi fenk, jant bi sox, maanaam jëm ba jant bi sox ba timis bi maana. Foofu nag fa la muxtaar mee commencé, moom it jëm ba fa la muxtaarum, fa la daruriyum sa tàkkusaan commencé, moom it jëm ba fajar, maanaam ci ginnaaw buñ salaatoo. Kon ala kulli xaal mu leen la ñoom ñaar dañoo ràbbante comme ni nga xamante ni noonu la muxtaar yi ràbbante, ñoom ñaar it noonu la ñu ràbbante. Waaye rek ñu tegoon foofu suñu loxo ginnaaw bi ñu jàngee ci ni nit ki bu demee ba ci biir wirdoom mu yëg ni moom mii day am naa yéene jiital tey sama wirdu suba. Par exemple tey jii nga xamante ni moom mooy alxames, nga am yéene jiital sa wirdu suba, fan nga ko mën a defee? Waxoon nañu ko, muy ginnaaw boo jullee tàkkusaan ci boo ginnaaw boo jullee gee, diirub loo xamante ni ku yàkkamtiwul lool te it am njàngam barul lool te it yéexulum njàng lool, maanaam ku nekk mutawassit daal, bi maanaam mutawassit ku diggu doomu, bu fa mënee jàng juróomi xisib, bu boobaa sax jiital day daal di mën a nekk. Par exemple bu ñëpp tënkoo ci ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam, comme ni ma ko waxee woon keroog, buñ ko defalee ay taqdir mën nañ ko après ci minuit. Xam naa ni incha Allah su ko defee minuit day daal di Dagan ci taalibe cheikh bi mu daal di mën a def jiitalam ba ci asalaatu xayru mina nawmi. Léegi nag fi ñu ci taxawoon keroog mooy ndax wirdu tàkkusaan moom mën nañ koo jiital. Wirdu suba moom d'accord nañ ci ñun ñëpp, parce que wirdu suba téere yi ñoo bind ni dafa ëpple salaatu fatiha yi gu guddi, salaatu fatiha guddi ak mbooleem jaamu yàlla yi guddi dafa gën a ëpp doole jaamu yàlla ak bëccëg. Jàng ñu génne woon ci benn rek muy salaatu fatiha, li mu ëppalee maanaam salaatu fatiha bu guddi li mu ëppalee ci ay daraja salaatu fatiha bi nga xamante ni def nga ko ci bëccëg gi. Loolu doonoon na benn kii boo xamante ni ñëpp bokk nañ nangu ni bu boobaa day dagan ci taalibu tijaan bi mu mën a jiital te sans problème, benn problème du am. Ko defee ñun ñëpp nangu woon nañ tamit loolu ndax li nekk ci ngëneeli guddi ci ay tawfeex. Waaye nag ngëneelu guddi loolu li muy am am ay tawfeex yëpp, ndax wirdu tàkkusaan moom bokk na ca ci mu ñu mën kaa jiital wala bokku ca, loolu nag ca la ñu taxawoon. Wirdu tàkkusaan nag téere yëpp dañoo nangu ni bu fekkee ne da nga kaa jiital ci guddi gi, bëccëg gi maanaam bu sa ngànt jeexee mën nga kaa baamuwaat. Am na ñu bind loolu, waaye dañoo wax ni bu fekkente ni jiital nga ko, te jiitalee ko nañ ko soxlaa, bu boobaa donte baamu sax amul benn problème, laa baasa fii, maanaam amuloo ci benn ngaañ. Nuñ koy jiitalee te benn ngànt du ci am, loolu moo jar a laaj. Wirdu tàkkusaan bu fekkente ni dem na ba ngàntul bëccëg nar am dëgg, mu leen la muxtaarum bëccëg mi, maanaam tàkkusaan gi dina la dab, dina la dab ba romb la te fekk na yow la ngay def àggul, sa ngànt romb na ko. Bu boobaa maanaam nangul nañ la ko, waaye ci charte ñu nangul la ko, da ngay def sa jiitalu suba. Bu boobaa même suba da nga koy jiital. Su ko defee boo jiitalee suba ba suba ga jeex ca guddi ga, bu suba ga jeexee ca la njëkk fajar ga, nga daat koy bootal tàkkusaan gi, ndax maxala tartib bi moo taxoon, waxoon naa ko keroog, mais dafa fekk émission bi di bëgg a jeex. Maxala tartib boobu moom lañ soxla. Su ko defee da ngay toftale, maanaam njëkk a def bu suba bi, soog a jël bu tàkkusaan bi ca muxtaar ma. Su ko defee ñaar yëpp def nga ko mu nekk sa wirdu sa, par exemple nga def ko ci guddi tey gi, su ko defee nga def sa laazimu suba ak bu ngoon yëpp bu vendredi suba bi incha allah nga jiital ko ci guddi gi. Bu boobaa benn problème du la ci fekk ci charte boobu nga koy jiitalee. Ñu ni ndax ci boobu rek la mën a nekk? Ñu ni déedéet, mën naa nekk ci beneen condition. Condition beneen bi muy nekkee mooy par exemple koo xamante ni dafa bëgg a tukki, koo xamante ni dafa bëgg a tukki te nekk ci garage bi wala sax ci këram lay déparé ak otoom, te bi muy déparé ci këram maanaam leer na ko ni moom mi fa mu jëm tolloo na ak distance bu ko may mu wàññi julleem. Julli googu bu ko wàññee boole, su ko defee bu boolee fa mu boolee ca garage ba, fa mu boolee ca garage boobu nga xamante ni mi ngi ci tukki boole fa julli yi, wala ci dëkk ba mu nekk nekk ci tukki, ndax nekk bu boobaa day nekk ci tukki, voilà day nekk ci tukki. Léegi nag fekk na yow sa tukki boobu yaa ngi ci départ ba boole nga sa tisbaar ak sa tàkkusaan. Fa nga boolee sa tisbaar ak sa tàkkusaan fekk na 3 heures jotul wala 4 heures jotagul. Bu boobaa mën ngaa jël sa wirdu tàkkusaan daat koy wirdu te fekk na tàkkusaan jotagul. Kon boobaa jiital nga ko. Waaw, boobaa jiital nga ko, mais jiital nga ko dañ koy nangu, parce que lu tax ñu nangu ko mooy nee nga asalaamaaleykum ci sa jullit tàkkusaan, ndax sa wirdu tàkkusaan mënta wér mukk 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 te fekk na maanaam sa wirdu tàkkusaan mënta wér mukk te fekk na sa jullik tàkkusaan néewoo asalaamaaleykum ci sa sëlmaluk tàkkusaan. Loolu day wane ni tariqa bi nit mënu koo jëfandikoo jëriñoo ko ci charte yin ci tënk te fekk na sa julli matul. Loolu rek lay wone. Ko defee loolu moom leer na ci ñëpp. Kon wàllu jiital yaakaar naa ni ku ci am looy laaj ci wàllu jiital guddi dagal nangu nañ ko, kuy laaj ci wàllu jiitalu ngoon nangu nañ ko ci ñaari condition yi nga xamante ni wax nañ ko léegi. Léegi nag li ñuy wax mooy bu fekkente ni nit ki dafa nekk koo xam ni dafa war ci kaw daaba, daaba gi moo xam oto la, moo xam fas la, moo xam leneen lu mën di doon. Xam naa oto ci waruwaay yi la bokk. Ko defee dañ koy calcul ci waruwaay, moo xam yeneen xeetu waruwaay yépp bu mu ci mën di doon. Bu boobaa yajuuzu lahu fi'la wirdihi, bu boobaa dina dagan ci nit ki mu def ci wirdoom ci kaw daaba googu nga xamante ni maanaam moom la war. Waaye nag maanaam day fekk bërëb bi nga xamante ni yaa ngi ko cay defee, moo xam siège oto bi la, cousin bi la, moo xam fas woo war la, moo xam leneen loo mën di war, Waaye day fekk bërëb boobu nga xamante ni fa nga fas yéenee toog pour defee fa sa wirdu woowu, day nekk mu nekk bërëb bu laab. Moo tax mu ni fii makaanihi in kaana xizaauhu tahiran, bu fekkente ni lam la nga xamante ni moom mooy gawaram laab na rek, bu boobaa loolu day daal di mën a nekk. Léegi nag tey jii bu dee ni dañ koo jàngalee ci fas, te fas wi xam naa wolof yi nuñ koy waxee mooy gëndal xawma li ñuy teg ci tànk yi, li ñuy teg ci tànk yi nga xam ne ci ngay dugal sa tànk yi ci biir fas wi, yooyu dafa war a làpp. Fi ngay toog ci sa jëmm yow moom it daa war a làpp, muy laytaay yi nga xam da nga ciy toog ak teg gi nga xamante ni da nga koy tegal fas wi, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni lu war a laab la ci kaw nga mën a def foofa yow téye sa kurus di mën a defaale sa wérdu. Bu fekkente ni laab ga amu ca, bu boobaa du tariixa bi du la ko may, parce que dafa bokk ci surutu sixa, maanaam place boo xamante ni place bu laab la. Kon lii li tariixa bi nangu mooy bépp place boo xamante ni yaa ngi fay toog te fekk na place ba ak laab amu fa, da nga saytu ko ba mu wér, bu boobaa du wér ci nga mën faa defee sa laazim boobu. Léegi nag ci biir laazim ba tey dañoo wax ni ina tayammamu li salaati, ki nga xamante ni dafa tiim ñeel ak julleem, wa araada qiraatu wirdihi, mu bëgg a def wirdoom ca tiim googu. Par exemple nit ki dafa julli, dafa tiim, bi mu tiimee léegi daal di julli gee, bi mu jullee gee ci biir tiim boobu mu tiim julli gee, day laaj ba xam moom mën naa toog ci biir tiim boobu bañ a tiimaat beneen tiim, daal ci continuer def ci maanaam li nga xam ne mooy wirdoom. Loolu fala budda mina tayyimu axar mënta nekk xeyra allazi salla bihi, maanaam moo bu boobaa tarixa bi du la ko nangul, da ngay demaat tiimaat beneen tiim ñëwaat pour mën a def sa laazim bi nga xamante ni moom nga bootal sa julli goog nga xamante ni julli farata la, parce que benn tiim mënta yóbbu ñaari farata. Tiim day yóbbu farata ak maanaam naafila, waaye benn tiim mënta yóbbu ñaari farata. Ko defee bu fekkente ni da ngaa tiim di julli, julli ba julli ga àgg nga bëgg a def sa wirdu, moo xam laazim la, moo xam da ngaa bëgg a def sa wasifa ndax mën na nekk waaye doo jàngi jawhara, moo xam da ngaa bëgg a def leneen, waaye bu boobaa da ngay tiimalaat loola nga xamante ni moom ngay def muy sa laazim boobu wala sa wasifa boobu. Kon nag loolu moom lu ñëpp war a xam la. Waaye am na beneen sette bu nekk foofu, beneen mbir mu ne foofu. Par exemple da ngaa toog di def sa lazim, bi nga toogee def sa lazimu suba par exemple, parce que yaa ngi ci muxtaar mi, fekk na jullik tàkkusaan moo jot wala jullik tisbaar moo jot, jullik tisbaar moo jot, fekk na yow yaa ngi def sa lazimu suba. Par exemple sa lazimu suba moom nga lazimul woon, mais yaa ngi koy def ci fekk tisbaar moo jot. Fi nga koy defee ñu jug, mbooloo mi jug ñoom di julli seen jullik tisbaar. Léegi bu imaam liqaam bu maamum bi, kenn ci maamum bi bu fekkente ni moom liqaam na ba pare ba imaam taxawal ni allahu akbar, bu boobaa da ngay ànd ak imaam ci julli googu, te fekk na yow tiimoon nga ba pare de. Waaw, tiimoon nga ba pare, mais da ngay jug nga ànd ak imaam ci julli googu. Waaye nag balaa ngay ànd ak imaam ci julli googu day fekk nga tiimaat tiimal tiim gu yees. Waaw, tiim nga nga doon wirdoo doo ko tiimal pour jullee ko, da ngay tiimaat geneen tiim gu yees ànd ak imaam jullik farata goo nga xam ne moom la imaam di julli, fekk na dagg nga wirdu wi. Léegi nag bu fekkente ni imaam dem na moom ba sëlmal, bu imaam sëlmalee rek oto noonu rek, bu imaam sëlmalee topp, bu imaam sëlmalee topp rek, yow da ngay daal delluwaat ci sa laazim bi nga doon def, mais doo tiimalaat, doo tiimaat mu nekk ñetti tiim, déedéet. Tiim ba nga njëkkoon a tiimee ci sa laazim ba moo lay yóbbuwaat ci sa laazim ba, donte doxal nga fi, donte doxale nga fi beneen tiim. Loolu moom téere tariixa bi ñoo ko nangu, ñoo ko d'accord noonu. Xaw ma dégg nañu wax ba mu déet, dafa nuroo nag waaye bokkuñu, ndax kon ki toog di laazim ak ki toog di julli bokkuñu. Waaw, ki toog di laazim, ki toog di julli bokkuñu. Laazim bu la ci julli fekkee da ngay dog laazim ba dem julli ci. Boo sëlmalee doo def leneen nag, bu imaam ne asalaamaaleykum rek, yow ci sa laazim bi nga nekkoon ca ngay daal di dellu. Bu dee ni laazim boobu tiim nga ko defee woon, nga ko doon defee, tiim ba nga doon laazimee, tiim boobu moom mooy woyaat dellusiwaat ci yow. Léegi nag lu mel ni tur yàlla, dañoo wax ni tur yàlla Bu fekkente ni da ngaa julli bëgg koo wirdu tur Yàlla, bu fekkee da ngaa julli bëgg koo wirdu, bu boobaa duñ la ko nangul ci loolu, ci sa lu ma bëgg wax mooy bu fekkee da ngaa tiim julli, waaw, bëgg a tiimaat, bëgg a tiim ba nga doon jullee, nga bëgg caa def liggéey ci tur Yàlla, waaw, dañoo wax ni kooku moom deesu la ko nangul ala kulli xaal. Ko defee loolu it ñu xam ko bu baax a baax. Waaye nag tariixa bi moom lépp lu mu doon rek, maanaam ak jàppandal la, ak it bëgg nit ki lu gën a sellal jëfam. Bu ne lu gën a sellal jëfam mooy loo xamante ni mooy gën a jural ak màndute ci loo xamante ni day indi ay jax-jaxal ci nit ki ci ak jëfam. Bu ko defee comme tiim moom jafewul, te place bi nga tooge woon di tiim, yaakaar naa ni jumtukaay ya laaj ya tiim laaj, boo ko defee yëpp incha allahu di nga ko boo ko fa amee di nga ko mën a def. Su ko defee boobaa nga daal di mën a tiim. Xam naa ni incha allahu ci kàttanu Yàlla dinañ indi yaatal lan mooy tiim, parce que tiim it nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ni dafa am ay charte yu tax nga mën kaa def. Nit ki du am ndox mukk di tiim, nit ki du am ndox di tiim. Ndox fu mu teewee tiim bokkul. Boo déggee ñu naan, ñuy laaj naan ba maanaam fas ngexal julli yàqu, waaw, wala ginaar sab julli yàqu. Léeb yooyu boo gisee bu ñu lay jàngal fiq di la jox yooyu lépp, li muy wund mooy tey boo yoroon bi doom ndox teg ko ci sa ron lal di commencé sa julli, fekk na da ngaa tiimoon ci njëlbéen waxtu yi, te loolu sax du lu lislaam rafetlu. Tiim moom da ngay naago ci waxtu ni waxtu wi nar naa romb te ndox narta am, nga soog a tiim. Waaw, kon tiimal njëlbéenul waxtu dem si sa itte te gëstuwoo ndox ndax ndox am nam déet, loolu moom lislaam digliwu ko fenn. Su ko defee nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bu fekkente ni da ngaa dencoon ndox di julli ba ni allahu akbar, fàttaliku ndox ma, wala fas ŋaax nga fas kii boog laa bëgg wax, yuuxu comme ni fas di jooyee, wala ginaar gi sab, nga fàttaliku ni dama bàyyi woon ci bërëb nangam ndox, bu boobaa sa julli googu da nga koy def naafila. Su ko defee nga dem defi farata ji muy jàpp la, nga dem jàpp ndox ma. Boo jàppoo ci ndox mi nga ñëw daal di julli ci julli googu comme waxtu wi des na te jeexagul. Su ko defee bu loolu am njàngale la, incha allahu dinañ ci ñëw, mu nekk ñi maanaam tiim kese. Ko defee tiim it ñu xam ni kenn du ko defaale montre, kenn du ko defaale it jaaro, kenn du ko defee it ci ay xeer boo xamante lu mel ni birig la, mool yi, loo xam ne dafa am ciment wala yu demee noonu. Buñ koy def dañ koy defee xeer boo xamante ni xeer bu naturel la, wala suuf beeñ bu leer nañ. Ko defee yëpp ñu bàyyiwaale ko xel rek ba keroog muy doon suñu bind incha allahu. Tey nag ñu leeral ci ba tey li nga xamante ni moom mooy wirdu te fekk na feebar dalaa gaar, da ngaa feebar wala da ngaa bëgg a def sa lazim, nga doon koo xam ni da ngaa yore maanaam jigéen joo xam ni daa yor ngant laa bëgg a wax. Jigéen joo xam ni dafa yor ngant, par exemple dafa yor lu mu àndal lu ko tee julli, wala mu nekk nifaas gësin, maanaam mooy deretu njureel. Ñu jégalu ñu bari nag ci kàddu yi niñ koy waxee noonu, waaye noonu la demee. Ko defee yooyu boo ko yoree, nee na ñooñu muy almaridu wal xaidu wa nufasa, nee na ñii ñëpp muxayyaruuna fi qiraatil wird, dañ leen a tànnloo ci seen jàngoom wird. Par exemple bu dee ni yii benn de la gaar, da ngaa feebar, feebar bi moo xam feebar la boo àttan wala boo àttanul, waaye daal feebar am na ci yow. Yow yaa xam nag feebar bi fu mu toll ci yow, dañ laa tànnloo. Boo wirdoo baax na, boo wirdul baax na. Loolu la tariixa bind. Bu fekkente ni nit ki dafa yore règle niki noonu, bu fekkente dafa yore gësin niki noonu, parce que la moo tax bu fekkente ni jawhara la ca wasifa wa doo ko jàng. Waaye nag lu mel ni salaatu ala nabi ak baatu laa ilaaha illallaah ak baatu astaghfirullah, maanaam loolu ku nekk mën nga koo def. Loolu moom moo tax ko defee ñu ni ñii dey dañ leen a tànnloo ci seenu def. Ñu ni nag man sakka fil wirdi bi ziyaada awi nuqsaan, kii day wirdu ba si yàgg moom Mi ngi sikk sàkka ni man de sama wirdu wi dama wàññi wala sax dama dolli. Par exemple, mi ngi sikk sàkka ci ni man mii dama li may wirdu, ndax day dal ñu bari. Waaw, day dal ñu bari. Léeg-léeg nit ki day wirdu ba ci digg ba muy sikk sàkka naan man daal sama wirdu wi dama xamul li ma lim bi ma jàpp ni dafa ëpp wala dafa tuuti, dafa gën a néew. Léeg-léeg day am. Waaw, bu boobaa nag lan mooy sa àtte? Mooy yem ni alal aqal da ngay jàpp ci la nga xam ne mooy li gën a néew. Par exemple, yaa ngi nelaw ci sa biir wirdu, mooy nelaw ba ci yàgg rek nga ni këfet daal di yeewu, sa kurus wadd na, te kurus gi bi mu wadd xamatoo fu mu yem. Maanaam bu fekkente ni ci diggante 20 bi, maanaam kurus xam nga am na diggante 20, am na it diggante boo xam ni 10 la ak 2, am na it diggante boo xamante ni 10 la ak 8. Maanaam kurus distance yooyu ñoo ci nekk. Léegi distance yooyu da ngay xool ni man bi may nelaw ci ban distance laa nekkoon fii, distance 100 bi kii bi laa nekkoon, 20 bi laa nekkoon, wala maa ngi woon ci 18 bi, wala maa ngi woon ci 12 bi. Su ko defee foo ci xalaat sa bopp ne fa nga nekkoon, foofu ngay xool milieu bi nga jàpp gi nga gën a njort ni fi laa tolloon, nga jàpp foofu. Su ko defee boo paree nga def 100 astaghfirullah mu jeng loola nga xamante ni moom nga doon def. Léegi foofu tamit beneen njàngale dafay génnaat, mooy bu fekkente ni dafa nekk ci nelaw, dañuy xool nelaw yi ndax day nekk nawmun thaqilun aw nawmun xafifun. Day nekk nelaw yoo xamante ni nelaw ya day doon nelaw yu diis wala nekk nelaw yu oyof. Niki noonu tamit dañuy xool day nekk nawmun xashirun, nawmun tawilun shadidun wala nawmun qasirun xafifun. Dañuy xool loolu. Nelaw yi bu fekkente ni dafa nekk nelaw yu gudd, donte dafa nekk nelaw yoo xamante ni nelaw yu xafi yu woyof la, bu boobaa batalatil wird, bu boobaa sa wird day yàqu. Maanaam nelaw yi dafa gudd. Par exemple da ngay wirdu, am na ñu bari ñoo xamante ni loolu day am ci ñoom, dañuy wirdu ba ci yàgg ñu sonn, bu ñu sonnee fi ñu toog ñu jékki-jékki nelaw, mais nelaw yooyu ma ni la 5 minutes rek dinañ ci kii nu mu tudd sax xarang dinañ ko ci def, parce que nelaw yi day diis, parce que dañuy sonn. Léegi nelaw yooyu nag moom la ñu attee nelaw yoo xamante ni nawmun saqilun la, nawmun saqilun, nelaw yu diis. Nelaw yu diis yooyu ala kulli xaal day yàq njàpp, day yàq njàpp. Mën nañ ko nattale tamit ci nelaw yoo xamante ni nelaw yu gudd la te woyof. Bu boobaa dañuy sopp ci nit ki mu dem jàpp jiwaat pour ñëw def ko, waaye bu ko deful it amul problème. Nelaw yu gudd ci woyof nan lañ ko mën a xamee? Par exemple fii nit ki dafay dugg ci studio bi, yaa ngi fekk mi ngi nelaw, yaa ngi fekk Alpha ngi nelaw, nga dugg jël benn caméra génn, Alpha nelaw 2 heures de temps wala une heure de temps, daa di ñu woote ana Alpha, mu daal di jóg, ana DG, mu jóg. Bi mu jógee rek par exemple mu ni ñu ni ko yow ana sa caméra bi, mu ni may nelaw dafa mel dama xel metti ni Talla Sarr duggoon na fi. Waaw, bi may nelaw dafa mel ni Talla Sarr dafay duggoon. Kon kooku mi ngi doon nelaw, mais nelaw yooyu diisul, nelaw yooyu firiwul njàpp. Dañoo sopp ci ki koy def mu dem jàpp jiwaat. Waaw, ki tollu foofu mu dem jàpp jiwaat. Waaw, donte dafa nelaw yi dafa yàgg, waaye nelaw moom lu mu gàtt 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 bu diisee ba lu fi xew ci diggante bi mënoo koo nettali rek, nelaw yooyu moom bu la fekkoon ci wirdu wa kenn dootu la jàppaloo ba xam da ngay xool lu gën a néew wala lu gën a bari, da ngay dem nga jàpp jiwaat, parce que nelaw yooyu day firi njàpp. Kon nelaw dafa am ñeenti àtte yoo xamante ni moo ci nekk. Su ko defee kon nit ki bu fekkente ni daal kurusam dafa wadd, dañuy xool ci ban condition la kurusam wadd. Léegi nag loolu day am lu baree bare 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 ci biir wasifa yi, ci mbooloo yi da ci am. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day sonn lool, mu nelaw bañ rawee ko ay per yu bari. Te damay wax ni wasifa benn per bu nekk daa am lu muy taxawee. Gis nga 100 per yi laa ilaha illallah, benn per bu nekk daa am lu muy taxawee. 50 per salaatul fatiha, benn per bu nekk daa am lu mu taxawee. Ni ki noonu astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, benn per bu nekk yi daa am lu mu taxawee. Su ko defee bu fekkente ni nelaw dab na la ci biir ba nga yeewu gis ni lu ñuy rawee nañ la nangam, da ngay rëppatal sa baat ci suuf, su ko defee nga mën leen a dab. Kon kii wirdu ba ci yàgg mu daal di Juum ci biir wirdu yi, maanaam mu sikk sàkk ni man dama dolli wala dama wàññi ci biir kii, bu boobaa day jàpp rek ci xelam la gën a néew. Su paree mu def 100 astaghfirullah, 100 astaghfirullah, moom mooy jàng lool nga xamante ni mooy booba njuumte ci moom. Ñi ngi noonu. Képp koo xamante ni da ko wér ni maanaam dafa yokk ci wirdoom, maanaam kii moom wér na ko, maanaam wér na ko moom ni moom dafa yokk ci wirdoom, mais ndax wirdu na ba wirdu yu jeex mu leer ko ni moom mii dafa yokk ci wirdoom, bu boobaa fa innahu yastaghfirullah mi'a marra bi niyati jabr, moom day def 100 astaghfirullah yéene ko jëng, parce que moom sikk sàkk wu ci. Xam nga kee dafa sikk sàkk ñu jàppaloo ko lu gën a néew, waaye kii moom amu ci sikk sàkk ni moom dafa yokk ci biir wirdoom. Keneen ki ci desit dafa am yëq, amu ci sikk sàkk, maanaam dafa am yaqin bu wér ni moom mi dafa wàññi ci wirdoom. Bu boobaa fa innahu yati bi ma naqasa ba'da wirdihi wa qabla al maqsad. Gis nga mi ngi noonu. Bu dee ni yow da nga wàññi te mu wér la ni wàññi nga benn per wala ñaari per ci sa biir wirdu, par exemple sa kurus gi leneen la yow wàññi nga ci benn per bi ngay wirdu wala wàññi nga ci ñaari per bi ngay wirdu, te yow yaa ngi nekkoon ci sa biir wirdu, moom loolu amoo ci benn sikk sàkka li nga def ni wàññeeku na. Mun la bu boobaa bala ngaa def sa maqsid, bala ngay tëj ba wax inna Allaha malaikatuhu, bala nga caa àgg, bu boobaa da ngay indi 100 astaghfirullah, da ngay indi per bi ba benn per bi ba pare nga soog a def astaghfirullah bi nga xamante ni moom lañ la moom nga xam ni da nga ko wàññi. Waaw, da ngay def per bi nga xamante ni moom nga xam ni da nga ko wàññi, su ko defee boo paree nga def astaghfirullah boobu nga xamante ni mooy jàng 100, mooy jàng sa kii boobu, sa njuumte goo nga xamante ni def nga ko. Beneen bi ci des mooy kii dafa runge. Runge nag moom la ñuy wax tankiis, maanaam dafa def axe, mooy contraire, dafa def contraire, dafa jiital ponk boo xam ni moom la waroon a mujjee. Par exemple dafa jiital astaghfirullah, comme astaghfirullah la war a jiital. Léegi astaghfirullah bi mu war a jiital teg ci salaatul fatiha, teg ci laa ilaha illallah, moom dafa dem jiital salaatul fatiha soog cee teg astaghfirullah, soog cee teg laa ilaha illallah. Xam nga moom dafa rungee, maanaam moom loolu la wax. Mu ni koo xamante ni moom dafa ñëw, parce que yii yëpp dala koy jàngal ngir yow mi nga xamante ni yaa ngi koy dund, parce que yaa ngi lazim, lii yëpp dalay dab ci sa biiri lazim. Loolu moom moo tax. Waaye nag buñ ci yàkkamtiwul rek tey ci fañ bëgg a àgg ci njàngale dinañ ci àgg. Nit nag mënoo comprendre fukk te comprendre benn, il faut nga comprendre benn. Te première chose mooy nga comprendre nan lañ mën a wirdoo ba pare, xamit lan mooy yàq sa wirdu ci biir wirdu ak lan moo koy réparer. Waaw, loolu ci lañ toll. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax dinañ am yeneen ak yeneen, te buñ ci àggee mën naa indi ay question. Question yooyu bu génnee incha allah lu ñu war a tontu la, tontu bu wér. Kon nit ki bu fekkente ni ci biir wirdoom dafa juum, mu jiital lu mu waroon a mujjee, wala mu ñëw ba ci digg bi, fekk na digg bi moo waroon a nekk digg comme ni mu nekkee digg muy salaat fatiha, mu jël salaat fatiha def ko mu jiitu. Ñu ne bu boobaa buy wirdu ba ci biir, yaa ngi nekk ci salaat fatiha te yow ko astaghfirullah nga waroon commencé, yaa ngi nekk ba ci biir salaat fatiha te war cee def 100, nee na loo ci am rek boo ko fàttalikoo sànni loola. Ko defee nga daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy astaghfirullah bi nga xamante ni mooy li nga war a commencé tam nekk maanaam xaqiqa bi, maanaam fi nga war a commencé mooy astaghfirullah bi, dellu siwaat ci. Ko defee boo ci dellu siwaatee nga bayaat ko mbay moo xamante ni comme na nga rombee woon noonu ngay rombe waatee sa wirdu, maanaam da ngay defaat 100 astaghfirullah, defaat salaatu fatiha, romb ko comme na nga ko romb, comme na nga ca nekkee woon, ñëwaat defaat laa ilaaha illallaah, mu nekk wirdu normal. Su ko defee boo paree nga daal di def 100 astaghfirullah, parce que da ngaa jàng, il faut nga jàng, puisque yow da ngaa def runge moo tax. Waaw, da ngaa waroon a jiital li normal muy astaghfirullah, jiitaloo astaghfirullah nga ñëw commencé ci laa ilaaha illallah wala nga commencé ci astaghfirullah. Léegi-léegi it mën na lay dab, mën na lay dab ci sa biir wirdu, loolu daf lay dab ci sa biir wirdu, nga tàmm dogub as salaat fatiha, Tàmm dogub salaat faatiha ba ca biir, ba ci sa biir astaghfirullah, nga ni ngay defee sa biir astaghfirullah, di ko def, di ko def ba ci yàgg sa làmmiñ fekk mi ngi wax salaat faatiha, teewul xamuloo ci, bàyyiloo ko xel. Loolu képp ku tàmm kurus di nga ko xam. Ngay def astaghfirullah, fekk na ci nga toll ci sa lazim, jékki-jékki dégg sa làmmiñ di tuddul salaat faatiha, di wax salaat faatiha. Maanaam bu boobaa bàyyi salaat faatiha bi te dellu si waat ci astaghfirullah, parce que ci nga toll mënoo koo tëb di def waat leneen. Kon bu boobaa da ngay ñëwaat, retourné waat, commencé waat ci astaghfirullah, def ko ba 100 bi mat, nga soog a ñëwaat defaat salaat faatiha, def ko ba 100 bi mat, nga soog a ñëwaat def laa ilaaha illallaah, def ko ba 100 bi mat. Waaye bu fekkente ni lii nii da nga koo def, maanaam def ko ci tey, bu baa sa wirdu day yàqu. Waaw, maanaam nit ki nga xam ne moom ba mu koy def dafa ñëw rek jiital salaatul faatiha, ni salaat faatiha comme mooy tijjee, moom laay jiitee sama wirdu. De tarixa moom demul noonu. Tarixa dañ koo joxe ci toftale, niñ ko joxee Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam noonu nga koy def, noonu nga koy liggéeyee. Boo defee kon bu boobaa sago du la ci yóbbu rek, waaye da ngay xam ne lii la ci tarixa bi na mu lii la ci tarixa bind, nga daal di soog a doxee noonu woowa doxin, doxin wa soog a wér. Ba defee xam naa ni incha allahu waxtu wi xaw nañoo dab. Bu dee ni suñu technicien bi dinañu mën a, waaw, du ko defee waxtu wi daf ñuy dab. Moo tax tey jii dañ leen di jéggalu ci téléphone bi, ndax li ko waral bari na, ndax ngant yi bari na. Tey it ku xool xam ni tey tardement sax am na ci émission bi. Heure bi mu waroon a commencé, empêchement amoon na ba heure bi avancé tuuti. Ko defee loolu it ñu ngi leen koy jéggalu, waaye nag di leen gën a wax ni ngeen gën a bàyyi xel ci émission bi ak niñ koy doxalee. Bu gisee ñu jël jotaay yi nga xamante ni mën nañ koo jàppee ni jotaayu terre à terre la. Li ko waral mooy lan? Dañoo bëgg maanaam nit ñi comprendre li ci suuf ci tarixa bi, ndax nit mënut a bëgg loo xamante ni da koo bëgg ba bëgg ga jeex di ko jëfee, te jëf ga yépp dafa ànd ak réere. Waaw, te tarixa bi lenn réere amu ci, lum ci ne, lu ci ne rek layal na ko. Waaye layal googu bala nga see jàkkaarloog nit mu lay jaaxal, day fekk nit kooku bu la ci posé dara wala mu laaj la ci dara, maanaam par exemple nga mën ko caa tontu laytaay goo xamante ni mën na laa nangul la nga ko wax. Kon tarixa bi nekkul ni dañ ko jékki-jékki rek fonde ko nii, maanaam di ci doxee ku ne nanga nam la neexee. Déedéet, dafa nekk tarixa boo xamante ni lu ñu tënk la ci ay conditions, conditions yoo xam ne conditions yu wér la. Kon yow mi nga xamante ni tarixa bi daf laa ñor, nga jug pour nekk taalibe Tijaan, da ngay ñëw jéem a xam yooyu condition. Su ko defee nga ànd ci ak mbokki taalibe yi, maanaam doxee loolu ngir mu mën laa jëriñ. Parce que nit ki lépp loo xamante ni da nga koy dund dafa war a doon loo xamante ni lu lay kii la, loo xamante ni looy gëstu lay doon. Ba defee ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñi ngi ci seeni saal, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy seetaan ci seen portable yi, ñi nga xamante ni dañuy abonné ci Thiénaba TV, di ñu bàyyi xel ñoom it ci gox yi fasantikoo yi, te tariixa bi ak Baabu Najaat rek ñor leen, waaye Thiénaba TV rek ñor leen. Ñooñu it ñu ngi leen di beral ak cant, waaye di beral ak cant it ba tey suñu maam di maam Abdourahim Seck, xalifa général Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla. Lépp loo xamante ni moom la maanaam nit di am ci xadra Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, Yàlla na ko sama Borom subhanahu wa taala yombalal loola. Kilifa la goo xamante ni fu mu toll ak ñeewanteem, ni tur wi mel noonu la jëmm ji mel, noonu la ay yéene mel ci taalibe yi. Yàlla na ko sama Borom subhanahu wa taala gën a may wér, guddal fanam lool, yàggal ko fi. Di ñaanal it bu baax a baax a baax imaamu ratib, suñu bàyyi, suñu maam, maam Cheikh Amadou, ak ñi ñeen ko bokkal ñëpp. Waaye di nuyu tamit jàkk yi ne ci biir Thiénaba ak li ko wër yëpp, nga xamante ni waxtu fajar ñi ngi lal seen i mbalaani wazifa, waxtu timis ñi ngi lal seen mbalaani wazifa. Te xam ni taalibi Tijaan alama bi ni nga xamante ni moo gën a wér ci moom pour ñu xam ko muy dëkkub Tijaan rek, première mandargaam mooy boo fa duggee ginnaaw jullit suba, ndax da ngay dégg jàkk yi di riir wala doo dégg jàkk yi di riir. Kon bépp dëkk boo song dégg jàkk yi di riir rek, bu boobaa jaratu ngay laaj ci dëkk bi moom lan lañ. Nit it lépp loo xamante ni danga caa nekk, danga cee nekk. Cheikh Tidiane daan wax naan himmatul insaanu qaahirun ala jamil akwaan. Doomu aadama daa war a am itte, ndax itteem maanaam fépp fu mu mën a àgg mook fa yóbbu, ndax itte peg na àdduna ak li ci biiram.
Waaye nag itte nit ki saa yu ko dee am, na fexe ba itte jooju na ko jëmbat ci lu baax. Buñ ko waxee mooy lu baax moo tax kon itte won ko lu baax. Kon suñuy itte nañ ko jël jëmbat ko ci tariixa bi, waaye jëmbat ko ci xam tariixa bi, jëmbat ko ci xam atte yi nga xamante ni moom la ñu rëdd ci biir tariixa bi. Dinañ egsi ci liñ ci war a jàngale lépp, dem ba ci ndénkaane Cheikh Ahmad Tidiane ci alquran ak ci ay wayjur ak ci ay dëkkandoo ak lépp loo xamante ni luy defar la jëm ci diine ji, Cheikh Ahmad Tidiane bind na ci. Waaye comme dañuy soog a door waxtaanee ak nit ñi ci tariixa bi ngir seen kurus d'abord ñu mën a xam réparation bi war ci kurus, parce que ñu bari ñu ngi yor kurus, mais ku ci gàkk ci kurus pour nga réparer ko mën naa jafe. Ko defee loolu moom lañ njëkk, moom la ñuy dooree suñu émission. Ko defee incha Allah ñu leen di jaajëf lu baax a baax ci taaxirlu gi, di jaajëf lu baax a baax a baax suñu caméraman, di jaajëf lu baax a baax it suñu technicien, di jaajëfali bu baax a baax a baax téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xamante ni ñu ngi ci goxi fasantikoo yi di ñu seetaan. Xanaa ñu soññewaat nit ñi rek ci abonné bi, macha Allah. Thiénaba TV mi ngi noonu, waxtaanu diine yi, waaye njàngaleem alquran mi ak daara yi, waaye tamit xew-xew yi nga xamante ni mi ngi am ci dëkk bi ak li ko wër, ak yeneen kër yi nga xamante ni day di kër yi diine yoo xamante ni dafa mel ni Thiénaba, xew-xew yoo fay am yëpp ak xew-xew bi am ci réew mi nga xamante ni rajo yi dañ ci waxtaan yëpp, dañ ci waxtaan yëpp. Boo dee boo ko karee si seen Thiénaba TV, incha Allah di nga ko ci am. Su ko defee ñu ngi gën a soññ nit ñi ci abonné bi, di ñaan Yàlla it nag li nga xamante ni moo fi nekk te tëj ñu bari, nga xamante ni moo waral ñu indi couvre-feu bi, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala Yàlla woyofal ko lool ci mboolem jullit, waaye Yàlla woyofal ko lool ci mboolem Sénégal ak képp koo xamante ni Sénégal mooy sa itte, moo la ñor, waaye képp koo xamante ni jullit ñi moo la ñor. Yàlla na Yàlla sama Borom subhaanahu wa taala muccal leen ci, yàlla na Yàlla sama Borom subhaanahu wa taala jeexal ko ci àdduna. Lépp loo xamante ni lu Yàlla gërëmul la ba tax lii maanaam di dox ngir xale yi ak maanaam caaxaan yi ni mu nekkee ci àdduna, caaxaan yi ni mu nekkee ci àdduna ak déplacement yi bari yi nga xamante ni dara faru ci ñuru ci, maanaam lépp ay caaxaan la rek ak i taxawaalu rek. Ma ne loolu Yàlla mi nga xamante mooy rek cuubam di cuub tey defar, yal na Yàlla defar xol yëpp, xol yëpp, maanaam nit ñi baax, nit ñi jub, ba Yàlla lum lépp loo xamante ne ñu suñu Borom meree la, loolu Yàlla teggi ñu ko ci barke Seydi Wujud sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di am contentement bu baax a baax a baax, di leen wax ñu ngi leen dog jox incha Allah dig daje alxames ji di ñëw ci seen télévision Thiénaba TV ci même heure. Di leen wax Thiénaba TV la, di leen wax Babou Najaati moom ngeen ci nekkoon di ko diglu, muy seen mbokk Imam Souleymane Gningue. Di leen jox dig daje incha Allah alxames ji di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.